Nii naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbaleexuy gonjox ma wax la li xew ci rimas kon sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër duma leen nëbb leen, lépp laa leen tegal ci taabal ji déglu des koy doo rek. L'Observateur yëgle kaay mu naan man lii kat kenn daa xamul li muy niru. Ma ne ko lan la? Mu ni ma waaj ci jëmi boppam laa la wax, weer wu dee 2000 képp rek dong lay jox yaay ja ni ko dépense. 10 000 francs lay jox yaayam ni ko dépense. Yëgle kaay gi naan man am bis nag yaay ja mel ni xawalu tardé la nga xamante ni moo di añ ba, mu jóg taxaw ni ko héhé, munu may joxe sama dépense weer wu dee, añ bi di tardé. Jàpp yaay ja wullee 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 wulli ba mu ni walee njaay. Waaye lii duñ ci wax. L'Observateur yëgle kaay naan man waaji kay yaay ji da koo yeex a jox añ bi lee, mu daal di kaa dóor tabaase ko, te moom joxewul lu dul 2000 par weer. Waa lii duñ ci wax. Balla puy daa ngoog. Yëgle kaay gi naan man bitel bu amutub saañ, sa yaay dimbali woo ko, jàppale woo ko, fexe woo ko ko toggal lu dul mu lay toggal ngay dóor. Waa sama xol bi da cee jeex tàkk. L'Observateur yëgle kaay naan man ca brigade de recherche bu Kër Massar, mbirum ndaw si nga xamante ni mu ngi woo ci turu Joojo Babel, ñu ngi ko fa doon lijjanti. Ma ne ko nga ne? Mu ne ginnaaw vidéo mi nga xamante ni moo fuité tasaaroo toit bi ñëpp jot ci, moom kay siwoon na. Yëgle kaay gi naan man moom nag ci jëm boppam doon nañ àtte mbiram, mu naan vidéo bi ci jëm boppam wedduwuma ni maa ko def de, waaye man mi lay jëluma dorog benn yoon. Ay ca lu tax ngeen naan ma dañ kaa jël na? Kon yëgle kaay gi naan man mbir ma daal moom enquête ba ci jëm boppam laa la wax, lu muy gën a dox dossier ba di gën a doy waar, ndax résultat yi analyse yi ci jëm boppam laa la wax ñoo gën a mittil diisal la nga xamante ni moo di dossier actrice bi lee. Doy na waar, mu koy ëpp nab tool. Yow demal jënd màdd. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam ci wàllu màdd lay yëngatu de. Waa dégg rek ñu ni duwaan jàpp na màdd. Yëgle kaay gi di Libération mooy wax de, mu daal di waaxu jëm ca waa duwaan te naan leen jaay leen ma màdd bi lee. Te màdd boobee nga xamante ni moom la doon dem di ko jëndkat, yëgle kaay gi naan man neeñu dan ca laxasoon aw doro, mooy cargaison màdd bi nga xamante ni moom la ñuy mëw ngawti ngawtee bërki démb ak tey, te naan dañ koo jàpp ak dorog, moom mu dem ca duwaanu Koumpentoum ni da koy jënd. Seetal lii, ndekete yoo ña nga xamante ni ñoom ca ñoom la drogue bi jógee la bëggoon a leeral. Yëgle kaay gi naan man mbir ma te daal di jël ay photo yow ngir woon leen ko, xamal ni leen yëf yi yëgsi na. Yëgle kaay gi naan man yemu ca de, ba nu xoolee aw téléphone am lan ca gis a yéeme te doy waar, ay criminels yu doy waar yu ne ca Belgique. Yëgle kaay gi naan man taq nan laale ci mbirum dorog mi lee. Moom kay réew askan sunu gaal gi sàcc fi mu dënd yomb na, waaye tëgg koo jafe. Doxa ca prison ba. Yëgle kaay gi di koo fay fekk mu ni ma Pape Cheikh Diallo ma nga naan je me porte bien, maa ngi sant de. Ah, yëgle kaay gi ne moom mi nga xamante ni moom la ñu jàppoon ci borom ñaari tur yi lee, mu siiwal dossier bi lee. Yëgle kaay gi ne aw turam a tax dëgg la. Ah, moom ak ki nga xamante ni moo di Jibi Dramé boobaak na gën a kun ci ngoy, daanaka seen dossier boobee la soxi ko, muy mbiram borom ñaari tur yi ci réew askan sunu gaal gi lee. Ba nëgë ne gaañaa ngi jàppe de, bu yàggul dara lañ fi waxoon ni daaf dañ leen a pirate. Yëgle kaay gi naan man piratage informatique fi mu toll ni tembe, xam nga ñan la ñu pirate? Réew mi quotidien borom équilibre nootu kër doo naan man taxawal ma wax la, la Cour des comptes ñoom ci jëm boppam laa la wax, ñoom itam victime de piratage informatique. Waa kan moo def jiyee jilee? Ana kan moo def lii leen liyee jaralaay? Ay waay, lan fa yóbbu? Yëgle kaay gi ne toll na ci 20 giga yoo xamante ni pirate nañ ko, téye ko ba pare nag di menaçaate te naan gis nga li ñu bëgg, bu ngeen ko deful fii ak 5 fan képp rek dong yow des na ko partagé. Waaye 20 giga yi jàmbur yi lu ngeen ci nar yi xalal na ko yoon yi kan? Yëgle kaay gi naan man moom koy ubbil nañ ko porte yi, nee nañ ko jàllal, ña ngi koy setal wicc kay. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi président ak Ousmane Sonko, yëgle kaay gi ko wax. Ma ne ko nga ni grand place. Yëgle kaay di Sonko ak Faye ñoom seen jëmm bopp ñoo demande. Yëgle kaay gi naan man leur propre polémique. Ma ne ko polémique bu lan la? Mu ni ma dette cachée ba ci jëmmi boppam Ousmane Sonko moo setal wicc ki nga xamante ni moo di Macky Sall. Yëgle kaay gi naan man lii nag day tax mu daal di mën a jaar ci aw tapis rouge waaxu wuti ca fa nga xamante ni moo di ca ONU, ndax day gën a yokk confiance ak kóolute gi nga xamante ni moom la ñu war a am ci moom ngir tabb ko. Dakar Times yëgle kaay de ci jooj la jamono ka nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngay wéyal liggéeyub Macky Sall. Ubbil yéene kaay bi daal di tegaat ci table ji la nga xamante ni moo jëm ci wàllum aide financière yi, mooy bourse yi nga xamante ni moom la ñu jagleel famille. Yëgle kaay gi naan man moom nag bi yoon daa bëgg a yokk cere dolli ñeex. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma million famille ménage, maanaam papa ak yaay, lu toll ci million papa ak yaay la fas yéenee jël rek daal leen di dimbali, jox leen ci li nga xamante ni moo di ndimbal li lee. Kon nag borom kër yi waajal leen te xam ni Bassirou dina tànn million yi borom kër daal leen koo jox. Révélation quotidien yëgle kaay de Macky Sall mi ko tegoon ci table ji ko, waaw, Ousmane Sonko ci jëmi boppam laa la wax setal na ko ba mu set wicc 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 ci wàllum det gi lee. Dette cachée gi ci jëmi boppam la mu ca wax kat a tax mu set wecc. Yow ma ni wax ji daal jërul muy bari, ñoom ñoo toog ni am na bor boo xamante ni kenn xamul fu mu nekk ak fu mu jëm ak fu mu jógee, dette cachée la, te ci nguurug Macky Sall la bor ba amee woon. Yëgle kaay gi naan man ay milliards yi milliards det boobee dañoo wëlbatiku ñëw ni xamuñu nu mu demee. En relève yëgle kaay ne lii moo tax nag ma ni la moom Sonko kay daa effacé dette cachée bi. Bu ko effacé nag, ki nga xamante ni moo di Macky Sall aw yoonam day mën a leer, da koy ubbil boulevard bu yaatu laa la wax, waaxu wuti.
Wuti ca fa nga xamante ni moo di ca ONU moo ak sax fii ci réew mi askanu sunu gaal des na ko fi wóoluwaat. Seen réew mi askanu sunu gaal booy wër ko wóolu sunu gaal lay dëgg, jàppal ki nga xamante ni moo di Giresse. Ay waaye Alain Giresse laa la wax, mi nga xamante ni nekkoon na coach sub gaynde yi lee ca ay jamono. Yëgle kaay gi naan man ma nga naan ak lu mën a xew, Sénégal ci jëm boppam dina romb phase groupe bi lee, dina génn groupe am de poule bi waa da koy génn. Te dëgg dëgg kii wóolu na sunu gaynde yi, gàcce ngàllaamaa ñoom. Fi mu toll ni tembe ña ngay entraîné de ànd ci fulla ak fayda. Grand panel yëgle kaay ne tàmbali wax nañu entraînement ya, kenn rek képp dong lañ gisul muy Edouard Mendy. Ñoom Alaan la ñu fas yéene dajeel. Li ma la mën a xamal daal mooy dóor yi nga xamante ni moom la Alaan di dóoru bal, Edouard Mendy ma ca doy, ndax bu janoo ak moom génn ko. Tey si ko yëgle kaay lée gaynde yaa ngay liggéey di travailler ci discrétion. Maa la ko wax, amul càmbal càmbal, amul génn, amul dugg. Séance musculation, ñaari tuuru terrain, ay atelier. Moom kay day tar ndax coupe du monde bi la compétition la bopp au niveau la, amul leen lu jëm ci wàllum tappale mbaa di yox yoxi, déedéet. Ay ponkal la ñuy dajeel, ay ndaanaan dëgg la ñuy dajeel, te ñun itam ay ndaanaan lañu. Moodu xarañ loo yëgle kaay gi naan man mi fi woon roi des arènes yëkkati ay kàddu te naan man de maa ngi leen di jiitu ci États-Unis d'Amérique ngir jàppale gaynde yi. Ay waay na ñëpp génn ànd maase booloo jàppale leen suñu gaynde yi. Tey jii laa leen gën a gëm, tey laa gën a gëm ni lépp mën lañu bëgg ci terrain bi war nañ koo mën. Record yëgle kaay ne ki nga xamante ni moo battre record yi jotaay yi ki ni waxtaane kooka kana ñu ne ma Ibrahima Mbaye. Moom Ibra Mbaye mile ab titularisation ci jëmi boppam laa la wax, kenn waru fee nekk di ko natable. Yëgle kaay gi naan man des na ko testé de, xool ndax mën na koom dee. En tout cas daal bu nu juum, ndax am na ci ay joueurs yooyu deuxième mi-temps lañ gën a mane. Lu ci am ba des daal moom Pape Bouna Thiaw xam na li muy def. Gaynde yi noppi nañu, pare nañu ngir daje ak Norvège. Kon nag Norvège génnal ñu jël sa bakkan, maa la ko wax. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàkkeen jëf. Mbokk yi, mooy immeuble bi nga xamante ne moo fàq wadd ci suuf boobu laa leen di indil témoignage borom kër gi. Waaw kay, kii moom kër gi. Lu jiitu loolu nag, bëgg naa leen yéen ñëpp, jox naa leen seen wàcc waaye kontaane leen, bëggee sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo ak mboolem seen waaye staff bi yëpp, waaye bëggee képp ku ñuy bàyyi xel ca Pirum Ndëri, ca Gosaas, Sédhiou, Matam, ci ki coor fu waay mën a ne, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, bëgg nañ leen, jox leen seen wàcc waaye kontaane leen. Voilà, doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Commenté leen, maa ko wax, ku commentaire ma tudd sa aw tur te ngeen wax ma contre Norvège ana ñan ñooy dugal. Ok, ah waaw, damay laaj rek. Te dëgg-dëgg ñun war nañ leen a mën a gañe. Ah, am naa ci yaakaar de. Nit ñi nag tiit nañ, Sénégalais yi tiit nañ, yaakaar nañ ni mënuñoo gañe Norvège, waaye akanu leen a mën a gañe, akanu leen a mën. France sax mën nañ koo gañe di. C'est juste dañoo yeex a comprendre liggéeyu tubaab yi rek, waaye baax na, nan dem doxal, nan teewlu xalaas maa waaru bi. Gars yi, kon ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.
Waaw, man maay borom kër gi daanu ci 15 mètres bi, dégg nga, man maay borom kër gi.
Bi mbir yi di xew, fan la la fekk?
Waaw, bi mbir yi xew mi ngi ma fekk ci R+2 bi, ci 2 bi laa nekkoon. Waaw, ci 2 bi laa nekkoon. Yàlla nag moo ma sawe, dégg nga. Ah, ñi ci desit yàlla leen yóbbu, parce que man samay doom, samay propre doom, dégg nga, xam nga ni moos ah bu ma sañoom du ñu dem, ñi ci nekkoon it du ñu dem, mais dogalu yàlla bu xasee ba ñëw, ñëw na. Ñooñu bis boobu waruñu ko woon passé bu nu ko. Waaw, parce que El Hadj Iba Sakho mu baax ma daf daan wax naan yan nu yàlla musal ci ku repp ngeen bokk oto, bu ngeen bokkee oto boo deewul it daa ca blessé. Ñi ca gaañu dañu repp rek. Man mi nga xam ne ni repp ma deew ma ci. Waaw, loolu laa mën a wax ci li may wax. Waaw, actuellement nii, dégg nga, ñi ne ko hôpital génn nañu, ñi nekkoon ci kër ga, dégg nga, juróom-benn ñoo nekkoon ci kaw ak man, dégg nga, maanaam ñun ñu ci kaw juróom-benn la woon, ñi nekkoon ci suuf trois lan woon, dégg nga, kenn ki ñaar ñi ñoo gaañu, ñi ci suuf ak sama ñetti doom, maanaam sama ñaari doom ak koo xam ne dañ ma ko joxoon. Loolu moo am. Ñi naan 20 morts ak 40 morts waxuñu dëgg, ndax dégg nga, te kenn desu fa encore it. Waaw, lu ma maîtriser la sama kër, rez-de-chaussée bi kenn nekku fa woon. Dama ne woon du ma ko loué parce que man yéegu kaw bi dafa metti ci man. Waaw, moom daal dogalu yàlla laa mën a wax. Man du yooyu moom du ma ci dugg, parce que xam naa ni assuré woon naa sama kër, fer bu doy laa ci desoom encore maître maçon yi, parce que man nekkuma fi woon, dama daan envoyé xaalis ñuy defar kër gi, te xam naa ñi ma ko joxoom am nañ ñoo xam ne sax génn nañu àddina, ñi ma ko joxoom ñoo xam ne génn nañu àddina, dégg nga, léegi nekkatuñ fi. Waaw, mais wóor na ma ni man du ma tabax kër gu assuré wu. Waaw, wasalaam.
Xewee boor 23h30, Waaw, man moom dama toogoon fii di jaay ba si yàgg, ma dégg lu daanu, ma génn. Ñi njëkk dem si tabax bi, man bokk naa si. Waaye bi ma agsee moom, gis naa lu yéeme, lu metti lool. Waaw, ndax di daanu ba pare, yow dangay dégg loo xam ne lii doo si mën dara daal, lu métti daal. Yuuxu, maanaam lu métti daal, te doo si mën dara. Waaw, encore métti na lool, métti na. Waaw, bâtiment bi moom, peut-être fii laa nekkoon si wetam, waaye man moom lim ko doon suivre moom bariwul quoi. Peut-être daanu na rek, bis boobu laa ko suivre. J'espère que nekk naa fi 6 mois, mais mosuma génn ba xool tabax bi moom, su dee wax dëgg. Waa ñoom seen bunt nag fële la féete woon. Ñoom su dee fii lañ féete woon, mën naa am parfois ñuy ñëw fii di jënd si wala ñuy jaar fii. Waaw, j'espère que benn xale bu jigéen bi moom mooy kii jànge lycée Ahmed Fall moom, kooku moom xam naa ko. Et puis am na ñoo xam ne xaritam la te ma xam leen. Waaw, kooku moom da doon jaar fii sax, am na ñuy wax maanaam day jàng arab sax, da doon jàng arab. Kooku moom remarqué naa ko, kooku moom xam naa ko, ak ñaari xale yu góor yi, ñoom tamit dañ doon jàng, waaw. Waaw, maanaam biñ fa àggee, xale yu góor yi ñu ngi doon xool ñun nan lay defee ba yëkkati mool yi. Waaye xam nga tabax bu daanu moom, mu nekk R plus bu toll nii, maanaam xeer yi mënoo ko dindi lu dul maanaam oto ñëw dindi ko. Waaye maanaam ñun ñu dawoon foofu yëpp def nañ luñ man, ndax waaye sa biñ defee luñ man, en plus sapeur ñëw na, def na lu mu man. Ñoom sonn nañ fi, daanaka nekk nañ fi presque ay minute lañ ñëw, waaye moom def nañ luñ man daal. Waaye ñun ñi fi njëkkoon moom def nañ luñ man, ndax teggi nañ briques yi wër wër wër. Waaye loo xam ne yow du sa liggéey moom, doo mën a comprendre nu mu demee. Waaw, xam nga maanaam da nga remarqué loo xam nii moom dalay leer ne même tabax bi soo gisee ni mu daanoo, dangay xam ne mii ku fi gën tey rek Yàlla moo la dimbali quoi. Waaw, da lay leer ne rek ku fi génn moom Yàlla rek moo lay dimbali. Waaye maanaam Yàlla moom ñi si génn, Yàlla rek moo tuddul woon seen bés, mais ñi si dee tamit Yàlla moo waxoon rek tey lay. Waaw, xam nga mun nga ko dégg, mais maanaam tabax bi num daanoo, maanaam doo si dégg lu baax. Maanaam ndax am na ñuy wax téléphone yi ñu yoroon, ñi leen doon woo ñu ngi sonné, waaye xam ne rek affaire bi c'est trop tard daal. Waaw, am na ñu si gaa démb, am na benn ki si mujj dem démb moom, buñ génnee da ngay gis ay gaañu, deret bi daa bari, en même temps que loxo yi nga gis ni mu dammee rek, nga xam ne kii moom mu ngi si maanaam bakkanam, mais Yàlla maanaam doo lii quoi, mën naa am su demee fee rek de doo xalaat leneen quoi. Kii moom day xam ne rek lu muy mujjee moom Yàlla rek moo xam, mais métti na. Waaw, lii moom c'est la première fois ma teg si sama bët. Lii moom ay Dakar laa ko doon gisee, ndax fan ya am na benn tabax boo xam ne bu fa daanu fa laa ko doon gisee, waaye bii moom mooy sama première fois ma gis ko si sama àdduna, waaw.
Papa, ñu ngi lay ziar.
Salaamaaleykum salaam. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla, di sant yonent bi ak Sëriñ Tuuba sunu yaakaar. Yàlla ak yonent bi Xaadimu Rasul daal moo nu jàppale, waaye mënoon na fee gën a metti, ndax loolu tëdd ba xaaju guddi mu jékki-jékki ni biram sa kaw. Atte Yàlla ak sëriñ bi daal moo nu wallu rek. Man Alaaji Yoro Faali Mbuub laa tudd, dëkk ci 15 mètres bi, mais nag kër gi mi ngi nekk ci booru kii bi, barrière yi, jàkkay jaane.
Yëf yi nag moom trois étages la, moom la dagaloon, waaye bi mu ne birim ay booru minuit la l'affaire bi am. Man nelawoon naa sax, waaye Yàlla dogal sama soxna bi daal di dégg affaire bi, yeema si nelaw. Man dégg naa ko, waaye affaire bi daf ma dégg, daf ma def ay gént, mu mel ne dënnu laa dégg. Bi man la su waxee ne ma jugal, kër gi daanu na, man ne ñokket ci kaw la gi génn, ubbi bunt bi, mu lëndëm kuruus. Ma taal lampe bi, mais gisuma dara, poussière bi rek. Waaye nag toir fa kàll, sunu dëkkaale yi kenn fayu leen. Sénégal ñun de, gannaaw ba nu sant Yàlla, sant yonent bi, ñoo ngi sant sunu dëkkaale yi, ndax dëkkaale yi ñooy mbokk. Ba affaire bi amee wala gi daa teel a gaaw, xale yi, sama moroomi doom yi, ñoom ñëpp futtiku, dégg nga maam. Am na benn chef entreprise bu nekk fii, moom maçon la. Bi muy yëf yi amee, dafa daal di ubbi këram, génne matériel am yëpp joxe, ñuy gas peel yi di indi. Moo tax man la dëkkaale ku yebu jubóog say dëkkaale rek.
Alors yéen ngeen taqaloo ak ñoom, ndax seen ñaari kër yi ñoo taqaloo, ndax amul fii ay yàqu-yàqu?
Non, kër gi moom am na yàqu-yàqu, ndax booru douche bi ci gannaaw jàpp géttu xar yi ci kaw yëpp màbb na. Waaw, sama doom ji it fu ne fa duusam sa gannaaw, ndax moom féete woon étage bi, moom it am na déchirure ak ci kaw. Waaw, bu nun daal bu nu woon nag kii bi escalier yi, kër gi yëpp ay daanu, wallaahi.
Kër gi nga xam ni moo daanu, ndax daf fi yàgg lool wala?
Nooy taxu ko yàgg lool, ndax kër gi sama kër ko jiitu, mais liggéey yi nag ñoo wuute. Ah, am dama am château rek te dafa la war château ba. E xam nga li àddina am solo, sunu bokk yi lépp kenn mënu koo wax.
Wallaay papa, wax ko maam, lépp kenn mënu koo wax. Mu ngoog de. Kon ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.